Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ak aéronautique nga xamante ni Senghor moo ko fa defoon, ànd ci canadien yi 1978. Léegi nag lu ëpp 20 at ñi fa jaaroon dañ faa taxawaloon ab daayira, sëñ Saliou tuddee ñu Taysiroul Assir. Da doon def nag ñu fa jaar jàll rek, buñ génne ña fa nekk di wéyal daayira bi. Ba jamono yii nag bi nga wootee liggéey université bi, jamono yee indi woon nañ suñu addiya, fekkoon la fee ca jumaa ja ba jébbaleen suñu addiya. Waaye ginnaaw bi biñ delluwaatee ñu déggaat sa wax ji nga wax ni xeeb nga lool li nga weesu ci li nga dëgmal. Ñu ni loolu nekk ab soññee lool ci ñun, ba tax ñu ni nag buñ demee duñ yem ci lii, waaye dañoo fas yéene laxasuwaat, boolewaat mbooloo mi nga xamante ni ñoo fa jaaroon li ëpp 20 at ak léegi, ngir takkuwaat, ngir jébbalaat la suñ bopp, ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa, moo xam ci suñ am-am ak suñ doole ak suñ xam-xam. Loolu mooy fas yéene taxawaay bi nga xam daayira fas na ko ne taxaw. Fan yee nag ci tàmbali bi ñu waxtaanoon ci ak maam Thierno, di ko sant bu baax ci taxawaayam, ni ko nag ci tàmbali liggéey boobu buñ amoon nañu yéenee jël bâtiment ci université bi, ba mu joxoon ñu bâtiment penc bi nga xamante moo nekk ci daaray alxuraan ji, mu toll ci 22 millions, ñu fas ko yéenee liggéey incha allah. Loolu nag moo waral kan tànk yi Mbàkke ñëw ngir jébbal la suñuy jëmm ak suñ xam-xam ak suñu lépp, ak it di sàkku ñaan ci liggéey bi nga xamante ni fas nañ ko yéenee liggéey, ak it yi nga xamante ni moo nekk suñ kanam. Ndax mbooloo mi bari nañ lu mat 20 at ña fa jànge ñëpp jaar fa, lañ fas yéene dajalewaat muy ay xam-xam yu bari ci wuute, ñu fas yéene lépp jëbalaat la ko ci lépp loo xam ne yoon wi yittewoo na ko ci xam-xam. Bu ko defee suñ taxawaay biñ ci war a taxaw rek ñu taxaw ko ci. Yéen yooyu lañ am Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi lool ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Fépp foo am yéene yeggale ko fa rek nga yeggale ko fa kawe sa njort, ndax sa yàgg fi suñ tawfeex la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jotale cantu murit yi ci sa taxawaay Mbàkke. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem ñun àndal. Waa ngay sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di nu ko waxee rek, ñu ngi leen delloo nuyoo ak siyaare bu baax.
Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab siyaare bu baax.
Di leen gàttandu bu baax nag.
Mu ne di leen gàttandu bu baax nag.
Dégg naa ni ko sëñ Cheikh waxee.
Dégg na kàddu yi nga xam ne sëriñ Cheikh Mbaye ji jëriñ ji yëkkati na ko.
Dégg naa ko bu baax a baax.
Mu ne na ngeen xam ne kàddu yi dégg na ko bu baax a baax.
Dégg naa ko déggu xol.
Mu ne dégg na ko déggu xol.
Gis na itam sama xel gis na li ci kanam yëpp.
Mu ne xelam it gis na li ci kanam lépp.
Kon sama xel dal na ci yéen.
Mu ne kon xelam dal na ci yéen.
Loolu moo di lan mooy pësteef bi rek.
Mu ne loolu mooy pësteef rek nag.
Pësteef bi rek moo ci am solo.
Mu ne pësteef bi rek mooy li ci am solo.
Xam naa ne dëggu na ci yéen.
Te xam na ne dëggu na ci yéen.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Mu ne yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Da ngeen xam ne bég naa ci yéen bu baax.
Mu ne na ngeen xam ne moom bég na ci yéen bu baax a baax.
Am naa ci yéen yaakaar bu baax.
Mu ne am na ci yéen yaakaar bu baax a baax.
Sama xol sedd na ci yéen.
Mu ne xolam sedd na ci yéen.
Ndax ni ngeen jógee.
Ndax li ngeen jóge.
Ni ngeen jógee.
Nii ngeen jóge.
Muy pësteef ak yitte rek.
Muy pësteef ak yitte rek.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Na wéy rek.
Mu ne na wéy rek.
Na sax dàkk ci yéen.
Mu ne na sax dàkk ci yéen.
Lépp lu ngeen bëgg rek.
Mu ne lépp lu ngeen bëgg.
Moom loolu mën nañ leen ko ñoddil.
Mu ne loolu mën na leen koo ñoddil.
Nu dollee gën a ñaan nag.
Mu ne mu dollee gën a ñaan nag.
Suñu borom mii dafa gëdd.
Mu ne suñu borom mii dafa ko dindi.
Waaye nag ci barkeb sëriñ bi.
Waaye ci barkeb Sëriñ Touba.
Suñu borom gën leen a gàttanu tawfeex.
Mu ne suñ borom gën leen a gàttandu ak tawféex Sëriñ Touba.
Bu leen gàttanu tawfeex sëriñ.
Mu ne bu leen gàttandu ak tawféex Sëriñ Touba.
Noonu mu ko bëggee woon.
Mu ne noonu mu ko bëggee woon waxee ko noonee.
Kanam rek ngeen jëm.
Kanam rek ngeen jëm.
Waaw, dara mënut a dox.
Mu ne dara mënut a dox seen diggante.
Tawfeex rek ngeen daje.
Mu ne tawféex rek ngeen dajeel.
Kon noonu rek la.
Mu ne kon noonu rek la.
Jërul dolli dara.
Mu ne jara dolli dara.
Seef ak yitte rek.
Mu ne pësteef ak yitte rek la.
Moom la woon, moom la gaa yu baax yi jóge.
Mun na moom la gaa yu baax yi jóge woon.
Loolu mi ngi fi ba tey nag.
Mu ne mi ngi fi ba léegi nag.
Dara jógu fi.
Mu ne dara jugu fi.
Na ngeen sant Yàlla.
Mu ne kon na ngeen sant Yàlla bu baax a baax.
Mi def pëste boobu ci yéen.
Yàlla mi def pësteef boobu ci yéen.
Def ci moom, def ci yéen yitte jooju.
Def ci yéen yitte jooju.
Na ngeen ko sant bu baax.
Mu ne na ngeen ko sant bu baax a baax.
Te ngoy ci nag.
Te ngoy ci bu baax a baax.
Seen téeméeri loxo.
Ak seen téeméeri loxo nag ngeen ngoy ci baax.
Mën leen a yóbbu fu ngeen soob.
Mu ne mën na leen yóbbu fu ngeen soob fu ne.
Noonu rek la.
Mu ne noonu rek la demee.
Jërul kenn li ma mën naa fay toog ba jël.
Mu ne mën na fee toog ba jant ba sox te du jeex mukk nag.
Tënk dama ko tënk noonu.
Mu ne daf koo tënk noonu rek nag.
Dégg bu baax.
Mu ne na ngeen ko dégg bu baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Lépp ngi seen kanam.
Mu ne lépp mi ngi seen kanam.
Lépp ngi seen kanam.
Mu ne lépp mi ngi seen kanam.
Yiw àddina yiw
Yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira lépp mi ngi seen kanam.
Gën leen a góorgóorlu.
Mu ne gën leen a góorgóorlu.
Ci ndénkaan loolu.
Ci ndénkaan loolu rek nag. Muy pësteef ak yitte ji.
Loolu Loolu rek mooy
Mooy loolu rek mooy li ci am solo.
Wéeru na fu wéeru na fu dëgër, fu yaatu.
Mu ne wéeru nañ fu dëgër, fu yaatu.
Muy sëriñ bi.
Muy sëriñ bi.
Jubóo na ak boromam ci lépp.
Mu ne jubóo na ak boromam ci lépp.
Te it buñ ko gisatul itam.
Mu ne buñ ko gisul itam.
Boromam moo ko nekkal.
Mu ne boromam moo ko nekkal.
Kon ku nekkal sëriñ bi.
Mu ne kon ku nekkal sëriñ bi.
Boromam nga nekkal.
Boromam nga nekkal.
Booy waxee seen xel daal.
Mu ne baye boo na seen xel dal baax a baax. Jërë ngeen jëf. Bisimilah, taal leen mu ñaanal leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooloo mépp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, ba ñaanal suñu borom yàggal ko fii ci liggéey sëñ Tuubaa bi mu jiite, mu yàgg koo jiite ca mbooleem lu mu ci yéene rek mu am ci ba am ci lu kawe njortam, barke Xaadim Rasul, te na ànd ko ak moom. Di nuyu sëñ Maam Thierno Mbàkke mi ñu taxawal, di coordonnateur projet CCAK. Tey ma ñëw di wax ci turu daayira Taysirul Asir, di tur bi Cheikh Mbaye, ànd ak mboolem waa daayira Taysirul Asir Touba Polytechnique, ngir doon ziar si sëñ bi, ak it doon ko sant, ak it doon sàkku ñaan ci yenn ji nga xamante ni waa daayira bi am nañ ko ngir taxawaay boo xam ne am nañ ko yéene taxaw ci liggéeyu université bi, muy benn bâtiment boo xam ne jël nañ ko fa, fas ko yéene tàmbalee suñu liggéey, muy penc bi nekk ci institut coranique bi garçon. Ñu amoon yéene tàmbali liggéey bi, looloo waraloon tey jii ñu ñëwoon fii ànd ak sëñ Maam Thierno doon sàkku ñaan ci sëñ bi, ak it fas yéene tàmbali liggéey bi. Kon ci loolu ñoo ngi ziare ñëpp, di ziare mboolem ñi nga xam ne àndaloon nañ ko, muy waa daayira bi ak mboolem ñi nga xamante ne nii teewuñu ca ñu teewaaleel leen fi. Kon di ci soññi suñ bopp, di ci soññi ñëpp rek ci liggéey bi ba ñu yeggale ko fa nga xamante am nañ yéene yeggale ko fa, mu yegg ak jàmm, bañ jël yeneen naal yoo nga xamante ni dañ ko fay yóbbu. Ci li sëñ Muntaxa wax, yàlla na fi yàgg te wér, dégg nañ ko. Nee na mbir mi moom ni ngeen ñëwee noonu la rek. Waaw, Pastef ak pas-pas ak yitte ji, Pastef ak yitte. Nee na Pastef ak yitte bi ngeen ñëwee, nee na bu ngeen ko wéyalee rek lépp a ngi seen kanam. Waaw, nee na leer na ko naññ, lépp a ngi suñ kanam. Kon nag ñu xamal mbokk taalib yi yëpp rek nii kon mbir mi ci ñun la dese rek. Kon fu ñu ci yem rek ñoo fa yemale suñ bopp. Kon ñu takkaat laxasaay yi, xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa moom moo féete kaw lépp ci ñun murit. Kon ñu gën a takkaat laxasaay yi, gën a góorgóorlu, luñ jëf rek xeeb ko, comme moom ni mu ko waxee woon ni xeeb na li mu weesu ci lim dëgmal. Kon ñun ñi tamit mboolem luñ weesu rek nañ ko xeeb ngir liñ dëgmal, ndax loolu mooy suñ njariñ àdduna ak alaxira. Kon noo ngi ziare mbokk taalibe yëpp, di lancer appel ci mboolem membre daayira yi nga xamante ni jaar nañ fa ci daayira bi ëpp 20 ans ak fu ñu mën a nekk, ñoo ngi leen ciy woo ñu fexe jokk ci daayira bi, incha allah rabbi ñu ànd liggéey bi niñ ko daan àndee. Kon ñoo ngi ziare ñëpp, di sant maam Thierno bu baax ci taxawaayam bu rafet bi nga xam taxaw na ko ak ci jàppandal gi, di sant mbokk taalibe yëpp, di sant mboolem murit, di ñaan suñu borom dolli nu jàmm te dolli ko murit yëpp ak mbokk taalibe ak mbokki jullit yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.